الحمد لله المجيب ذي القدر، من خصنا فضلا بليلة القدر. الحمد لله المجيب ذي القدر، من خصنا فضلا بليلة القدر.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alxaa'il fi muhkami tanzilihi: inna anzalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri. Laylatul qadri xayrun min alfi shahri. Tanazzalu almalaikatu wa ruuhu fiha bi isni rabbihim min kulli amr. Salaamun hiya hatta matla'il fajr. Wasalaatu wasalaamu ala almab'uusi rahmatan lil alamin alqaa'il: man qaama laylatal qadri imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zambi wa ma ta'axxar. Wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimi alqaa'il: alhamdulillahi almujibi fil qadar, man xassana fadlan bi laylatil qadar. Waaw, jërëjëf sëriñ bi. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu sëriñ, suñu yaakaar tey ëllëg, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, di leen nuyu, di leen sant, di la gërëm, di la wax ne laaj nga lu am solo: lan mooy guddig laylatul xadri ak lan mooy solo guddig laylatul xadri? Dina doy sëkk ñu ne laylatul xadri, li suñu borom wax ci alquran ne inna ansalnaahu fi laylatul xadri, mooy wax ne ci la wàccee alquran. Waxaat feneen ca beneen saar daal ne inna ansalnaahu fi laylatil mubaarak, dañ ko wàcce ci guddi gu barkel gi, guddi goo xam ne ci lañ wàccee alquran, te alquran di nekk waxi suñ borom, ñii ne meloo suñ borom la. Kon guddi guñ ko wàccee, yaakaar naa du yem ak geneen guddi goo xam ne wàcce wuñ ko foofu. Mu nekk guddi goo xamante ni moo gënal suñu borom ci guddi yëpp. Li guddi ajuma màgg màgg, guddi laylatul xadri moo gën a màgg. Ñi nga xam ne weeru koor ak weeru gàmmu noonu lañ gënee ci weer yi, noonu la guddi laylatul xadri gënee ci guddi yi. Ñi nga xam ne noonu la alxuraan gënee ci wax yi, ndax lim nekkee waxi suñu borom, yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën ci nit ñi ndax li ko suñu borom tànn, noonu la tànnee laylatul xadri mu nekk gën gi guddi ci guddi yëpp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax ne man xaama laylatul xadri imaanan waxtisaaban xufira lahu maa taqaddama min sambi. Képp koo xamante ni bi da ngaa taxaw guddi laylatul xadri ci jaamu Yàlla ak sàkku tuyaaba, dana la jéggal say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Guddi goo xamante ne nag, gépp guddi goo xamante nag dañ cay jéggal say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, yaakaar naa du yem ak geneen guddi. Te bim ne xayrun min alfi sahri, moo gën junniy weer. Te biñ ko borom xam-xam yi nattee, dañ ne 80 at la yu tegal ak ay weer. Te néewaane ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, suñu borom moom moo leen nattoo lool. Lim leen nattoo mooy ñi ci maanaam guddi fan, yenn guddi fan yu ëpp comme ñu amoon ci yeneen xeet yi, amut ci guddi ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon nag bu ñu joxaatee beneen occasion moo mooy boo xamante ne bi ku màggal guddi laylatul xadri di nga am tuyaaba ak ku dund 80 at ak juróom wala ak lu topp, yoo xam ne da nga koo def ci lépp loo xam ne lu neex Yàlla la. Kon yaakaar naa boobu occasion bu ñu suñu borom joxaat la ci guddi gi, mu nekk guddi goo xamante ne bi wax borom xam-xam yu bari wax na ne ci lañ wàcce alxuraan, waaye foofu dafa bari ay coono. Ñii daan ne dañ cee wàcce lépp ci asamaan si njëkk sa, di ko wàcce par xaaj. Événement bu am bu ca alxuraan waree àddu, Muhammad sallallahu alayhi wasallam, suñ borom wax ko ne ko lii moo cay àtte ba. Waaye wax nañ ne moom jëmmi alxuraan ci boppam lépp lépp ci guddi laylatul xadri lañ ko wàcce ci asamaan su njëkk, di ko wàcce par événement ak lu xew ak lu méngoo moom. Sayyidatuna Aysa radiyallahu anha nettali na ne dama daan gis guddi laylatul xadri yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy taxaw rek di ñaan. Ma ne ko: Yow ngën gi mi def, dama lay gis ngay taxaw guddi laylatul xadri, yow booy taxaw looy wax? Mu ne ko guddi laylatul xadri bu ñëwee da ngay wax ne: allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Yow Yàlla, yow yaay jégalekat bi te bëgg nga ku lay jégal, kon nag ma ku lay jégal, kon nag ma jégal. Ñu wax ne borom xam ne ci lañ sukkandiku daal ne kon bu ñëwee di ko wax 70 yoon, maanaam ci guddi gi, lu baax la.
Borom xam-xam yi nag, bu ñu waxee ne 70, li mu 70, bariwaay bi lañ ci nam, waaye loo ko mën a def rek ci lu ëpp loolu mën nga koo def, ndax limub juróom-ñaar ak 70 baatub arab da koy jëfandikoo, waaye namu ca lim boobu, bariwaay gi moom lay siy nam. Sëriñ Tuubaa suñu yaakaar ji, Si Amadou Bamba Xaadimu Rasuul, bi muy sant Yàlla ne: alhamdulillahi mujibi sil xadar man xassana fadlan bi laylatil xadar muhasiman li saxniha fi dahri ata xadat xayral baraya min dahri min alfi sahri. Di sant Yàlla mi nga xamante ne bii mooy woote képp ku ko wuyu, mooy wuyu képp ku ko woo. Yàlla mi nga xamante ne bii moom moo ñu jagleel laylatul xadri. Muy wax ne laylatul xadri moom, képp ku ko màggal comme ni nga ko suñ borom diglee, lépp loo xamante ne bii di sàkku nga ci guddi googu, attan na ko. Mooy li suñ borom waxoon rek ne xayrun min alfi sahri, lépp loo xam ne dafa gën junniy weer yoo xam ne da nga caa jaamu Yàlla ne na ko suñ borom santaane. Yaakaar naa loolu foofu lépp loo fa sant, loo ca sàkku rek, suñ borom mën na la ko defal. Bokk na niñ ko war a màggale mooy def ay istighfar, jàng alquran, tuub dellu ci Yàlla, julli, joxe ñam. Waaye am na yeneen yoo xam ne borom xam dañ ko cee dolliwaat it ne du jaamu Yàlla goo xam ne rek da nga koy yemale sa bopp, loo xam ne dafay individuel, daf laa concerné yow mi ko def rek. Da nga cee war a mu ne ñu bokk ne togg aw ñam joxe ko ci guddi Laylatul Qadr ci jëm Yàlla tax. Képp koo xam ne def nga ko, màggal nga guddi Laylatul Qadr. Waxaat daal ne sa mbokkam jullit mu feebar, nga dem nga déplacé guddi Laylatul Qadr, nga seeti ko te Yàlla tax. Nee na ku ko def am ko yoolu ku màggal Laylatul Qadr. Sa mbokkam jullit mu am mbégte, nga fekk bu guddi Laylatul Qadr nga ndokkal ko te jëm Yàlla tax. Képp ko def màggal nga Laylatul Qadr. Nit amel la bor, nit amel la bor bu yàgg, lu mel ne daaw ba ren mu amel la bor, nga di ko fay, amul lu mu fay, mu lay wax tey ak suba, nga xam ne kii amu ko, bisub Laylatul Qadr yi ñëw, nga jégal ko, baal ko ko te Yàlla tax. Ku ko def am nga yoolu ku màggal Laylatul Qadr. Ne ko noonu baax ci say waajur, déggal say waajur. Ku ko def, rawat na guddi Laylatul Qadr, am nga yoolu Laylatul Qadr. Baax ci say mbokk. Bu ñu waxee baax ci sa mbokk, say mbokk nag mooy dox ak bokk. Sa mbokk moo xam da nga ko gëj a gis, guddi Laylatul Qadr yi ñëw, nga déplacé dem seeti ko. Wax nañ ne ku ko defit am nga yoolu Laylatul Qadr. Sëñ Tuubaa nag da cee jagleel gën xasida goo xam ne mi ngi ko tuddee Miftaaxu Nasri. Miftaaxu Nasri fii duhaa Laylatul Qadr la ko tuddee. Ci lay ñaane ñaan yu bari, wax ne: alhamdulillahi almuji bisil qadar man xasana fadlan bi laylatil qadar muhassiman li sahniha fi dahri hata xadat xayran min alfi sahri summa salaatu wa salaamu abada ala allati xayril bariyati bada Muhammadin wa ali wa sahbil kiram ma safira daahi bi afdalil maram. Mu nekk xasida goo xam ne xasida gu gudd la, di ñaan Yàlla ak di sant Yàlla ak di ko tagg, di wax li nga xamante ne bii Laylatul Qadri am na ko ci ay ngëneel, ak li nga xam ne màggal Laylatul Qadri noonu la mën a njëriñ nit ki ci àdduna ak ci àllaaxira. Kon daal doy na la sëkk rek ci Laylatul Qadri ci gàttal ñu ne la ci leen wàccee alxuraan ñi nga xam ne mooy ngën gi wax ci lu mas a am ci àdduna, ndax waxi suñu borom la. Doy na sëkk sa mu ne weeru koor wi nga xamante ni bii mooy ngën gi weer, ci Laylatul Qadri la nekk. Doy na sëkk ne dañ koy jagleel ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mooy kuntum xayra ummat uxrijat linnaasi ta'muruuna bil ma'ruuf wa tanhawna anil munkar. Ñoom moom Laylatul Qadri. Doy na la ci nga xam ne doy na la sëkk ci nga xamante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo fonkoon. Doy na la sëkk ci Laylatul Qadri ñu ne la ci xaswatu Badrin ci la xewoon, muy xare Badar, ci Laylatul Qadri la xewoon. Doy na la sëkkit tamit ñu ne la Tanazzalul malaa'ikatu wa ruuhu. Jibril alayhi salaam, suñ borom nee na day wàcc ci guddi Laylatul Qadr. Te defe naa ne gis Jibril alayhi salaam loolu daraja la, ndax ginnaaw bu fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee ak ña ko toppoon ak suñu jàmbaar Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul, néewaana ñu ne ñu gis ñu dégg wala ñu gis ku ne gis na Jibril alayhi salaam, ndax gis malaaka daraja la. Ñi nga xamante ne noonu la gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk daraja, nga xam ne képp koo xam ne da ngaa jamonante ak moom, ànd ak moom te gëm ko, kooku la ñuy tuddee ab saxaaba. Képp koo xamante ne bii jamonante nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam, àndoo ak moom te gëmoo ko, dootul mënoo tudd ab saxaaba. Boo ko gëmee te àndoo ak moom ci xeex yi, doo tudd ab saxaaba. Il faut da ngay ànd ak moom, jamonante ak moom, gëm ko, door a nekk ab saxaaba. Kon Laylatul Qadri noonu la màggee ci weer yëpp yëpp yëpp, ndax loo xamante ne xayru min alfi sahri, yaakaar naa lépp loo xamante ne bi lu koy may nit ki, maanaam ci mu am ko, bu la suñ borom mayee nga fekke ko, war nga caa góorgóorlu ba nga xamante ne bii occasion boo xam ne néewaana wala wóoru la ba xam dana la fekkaat. Kon lépp lu waay man ci màggal ko, ci def ko bu neexee nag, ni ñu koy màggale rek, man nga wax ne Sëñ Tuubaa waxoon na ni la ñuy màggalee gàmmu te jës bu bam ne ta'zimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi isdiyaadul minnati. Man nga ko indi foofu. Képp koo xamante ni bi da ngaa màggal Laylatul Qadr daal, mën na laa womat ba àjjana, ndax xayrun min alfi sahri. Kon daal sëñ bi, ci gàttal li nga laaj, waxtu bi daa xat, waaye mënoon nañ cey wax leneen lu ëpp loolu, waaye lii daal ci gàttal moom, ku defee ni Laylatul Qadr mën ngaa rafet njort ne suñ borom nangu na sa Laylatul Qadr. Di leen sant, di leen gërëm yéen waa Darou Rahmane TV, di gis rafetlu seen i taxawaay yu bare bare ci événement diine yi, di leen ñaanal suñu borom yokk ba yokk bokk ci télé yi gën a mag ci àdduna bi, ndax ba li ngeen bëgg a liggéeyal lislaam ak Sëñ Tuubaa ngeen liggéey ko lu kawee seen njort. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الحمد لله المجيب ذي القدر. من خسنا فضلا بليلة القدر.